Allahi wa barakaatu. Alxaaji Malick Guèye, maa ngi lay nuyu bu baax. Nga ñëwaat fi tey fii ci sama kër. Ma bëgg ñu def ay waxtaan tuuti yu mel ne ñu daa def. Waxtaan yi nag, xëy na ñu koy seetaan sax duñ xam dëgg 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 li tax ñu di ko def, waaye lépp rek mooy xalaat jëmmi suñ borom ji lim bind ngir mën koo gën a gëm, ndax jëmmam dafa rawum xel, ne ko suñu sama bi di waxe ne dana dégg, dana gis, dana wax, dana dégg, dana gis, dana wax. Waaye yooyu yëpp nuroo lewu ko mbindeef, daraam nuroowul ak daray mbindeef. Lépp lu nit mën a xalam cim xelam wala mu melal ko cim xelam, daray sunu borom nuroowul ak loola. Teewe ne lépp, umpalewul dara. Kon subhaanahu wa taala bokk na ci liy dimbali jullit bi muy xalaat mbindeef yi mu bind, di ca waaroo, di ko gën a gëm. Loolu nag tax na moo taamu woon tey nga waxtaan ci yi Yàlla bind, ñu tànn ci yenn waxtaane ko. Ma bëgg nga jëkke nag li sun borom di wax ne: afalaa yanzuruna ilal ibili kayfa xuliqat. Gileem moom mi nga xam ne sun borom ci moo ko tuddal boppam ne xoolal nag ni ma ko bindee. Waaw, ma bëgg nag nga waxtaan ci gileem, lan nga ci xam?
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbokk yi seetaan, mbokki Sénégal ak mbokki mbitim réew, di wax ne waaw, moom xam naa ne comme ni nga ko waxee rek, moom da ngaa bëgg rek nit ñi jariñu. Xam naa loolu nga tudd rek ñuy afalaa yanzuruuna ilal ibili kayfa xuliqat, loolu rek war naa tax ku nekk bàyyi xel lii nga xamante mooy gëléem. Sëñ bi, gëléem bokk na ci xayawaan yi nga xamante ne bii maanaam nit dina ko yor ba mu xëy dee ci loxoom te du ko xam. Gëléem nekk animal boo xamante ne bii animal bu yéeme la, waaye di animal bu raglu, di loo xamante bi ñeenti tànk lay am, am jëgët ca kaw, am genn bu gàtt.
Jigéen.
Waaw, jigéen, am bopp su tuuti. Muy loo xamante bi lu am doole la, ndax dooleem rek suñ ko doon misaal, lépp loo xamante ni maanaam boo ko xoolantee ci ñiy def sport, li ñuy wooy appui avant, nit di ko def, da ngay gis na muy diisee ci say loxo. Loolu na nga ci mën a jàngate, da ngay gis ne gileem saa bu sëfee lu sëf lu sëf ba diis diis, tànk yi ca kanam yi lay njëkk a yëkkati, tànk yi ci ginnaaw soog a jóg. Kon loolu day wane ak kàttanam, muy doole ji. Gileem di jëmm joo xamante bi luy jur lay doon.
Lu mu mën a sëf ñaata?
Maanaam li mën a sëf de bari na ci boo demee ci yenn côté yi nga xamante mooy yenn maanaam ci yenn maanaam xeeti bitim réew, da nga fa gis ñoo xamante dañuy def ab joŋante ci ay tonnes. Da ngay gis gileem goo xam ne dina sëf 10 tonnes mu jóg ak moom. Yooyu da ngay gis naar yi sax di def joŋante ci xeeti gileem yooyu. Nga xam ni kon day sëf ay tonnes yu baree bare bare ci kaw, di dox ci fa gën a jafe dox, muy gannuuf. Yàlla def ci tànkam yooyu ni oto 4x4 amee carboutage, gileem noonu la amee carboutage. Nga xam ne doo gis mukk gileem goo xam ne day dox ba giiroo ci suuf wala ci ban, ba ngiroo ci suuf wala ci ban. Yàlla def na ci moom kattan goo xamante ne bii fu mu teg tànkam rek day mel ne mi ngi ko teg ci kekk. Loolu misaal la ci doole ji ko Yàlla jox. Ay xar baaxam tam bokk ci bopp bi, li ñuy wax mémoire, lu mu xas jàpp mën naa dem ay at du ko fàtte. Moo tax naar yi dañuy ragal di merloo gileem, ndax boo ko merlooyee, boo ko fàttee jatang, bu guddee fekk la ngay nelaw, mën naa yeeweeku yës sa kaw.
Baajale ba mu faatu. Loolu gileem da koy def. Te loolu day téye mer moomu. Moo tax mémoire am boobu nag nekk loo xam ne du ko fàtte mukk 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 mukk. Lépp loo ko def rek bàyyi na ko xel. Gileem tamit am mën a xàmmee nget. Bakkan yi neex lool. Waaye li bakkan yi neex neex noonu la nopp yi neexee. Waaye li nopp yi neex neex yi tamit noonu la bët yi neexee. Day gis lu bare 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 bare.
Ndax moo xaj ñoo bokk nu ñuy amee xet, nu ñuy xamee xetu dara?
Waaw.
Ñoo ko bokk.
Mu xaj ñoo bokkle loolu. Waaw, ni xaj amee flair, gileem noonu la amee flair. Ni bëtu xaj sobee, noonu la gileem bëtam sobee. Ak déggam tam noonu la foroxee. Gileem bokk ci animal yi nga xamante bi bu ko jaan tey màttan, bu yëkkatee geen bi rek dangar ji wàcc. Loolu bokk ci kiraam yi gileem. Nga xam ne tey dana Waaw kay, day yëlëb geen bi rek nga gis ne dangar ji daal di wàcc.
Yëlëb rek.
Ndax su nekk loolu da ngay gis ne beeñ bi nga xam ne fa la Yàlla nattoo gileem di fa ëpp lu mu fay nekk, wala ci xur yi, du ñàkk mu joggi jaan. Te am na jaan yoo xamante bi boo leen joggee buñ la màttun màttu seen bopp. Loolu am na ci jaan yoo xam ne noonu la mel. Ñu koy wax Ndax soxor gun soxor.
Ndax lan?
Te ni am na jaan yoo xam ne dafa lu ñuy woowee cox la, maanaam nuroog suuf. Nga xam ne booy xool day dëlëñ suuf si ba suuf si mëdd ko. Waaw, léegi nag bu duggee ci biir suuf si nag, bu ca tànkub gileem tegee rek, bu génnee moom pexem yëpp mooy màtt ko. Su màttee nag, bu dee dafa tombeek màtt gileem gi, moom gileem gi moom gennam boobu lay yëkkati rek yërëb, mu daal deñ. Loolu kon ci miracle gileem la bokk. Gileem bokk ci animal yi nga xamante bi mënewut lekk ci suuf, maanaam di sëgg di lekk. Maanaam ak lekkam yëpp day téen. Suy lekk lam gën a mën a jekkoo lekk, day téen di ko jël. Waaye mënul yàgg ci sëgg di lekk. Kon day téen, waaw, day aj bopp ba ca la muy lekk. Moo tax gileem di su ko yar ci wanag. Buñ ko yaree ci wanag rek, bu yàggee day daal dee. Moom lam àll rek la xam. Nga xam ne moom lu muy lekk lu nekk da koy yuutu. Waaye bëggut.
Géttu gileem it foog nga leen libéré ñuy génn.
Faaw nga leen di libéré, mu ngoog, faaw nga leen libéré ñu yee moo te maanaam gileem li nga ci mën a jàngatee mooy maanaam fi mu toll nangut nit di ko jox muy lekk, dafay bëgg la muy lekk moom di ko dem jëli ji.
Wutali ko boppam.
Kon foofu mën nga fay jàngate ku bàyyee xel sunu borom la. Nga gis ne tamit dégg lum ñaw ñaw ñaw, sunu borom defal na ko programme boo xam ne ci gémmiñ gi, maanaam lu dégg soxor soxor bu duggee ci gémmiñ gi rek, loolee day daal di nooy. Mën ko Du gaañ làmmiñ wi, waaw.
Du gaañ làmmiñ.
Doo gis mukk gémmiñ gi satati ak deret ak lu mën doon.
Te dégg yi lay lekk.
Te dégg yi day lekk di ko lekk comme ni mu ko bëggee, comme ni fas di lekkee ngooñ. Gileem bokk ci animal yi nga xamante bi mën naa toog 2 weer du naan ndox. La ko waral dafa am lu ñuy wax maanaam mbalka mu moo xamante bi da, waaw koy réservation ngoog, nga xam ne mën naa naan ba màndi, jàllale naan nga ca meneen mbalka ma ngir bàyyi xel suñu borom, ngir bu demee ba wóor na ko amul lum naan, loolee nag laa da jël di ko jàllale ci fa mu bëgg mu àgg. Mu bokk ci tamit ni frigo am, nga xam ni dafay am ventilateur di luy upp moteur bi. Gileem Yàlla daf ko mooñaale loolu. Nga xam ne lu mu nekk nekk ci désert bi, lu mu nekk nekk ci tàngoor wi, am na ngelaw lu tàng luy génn, waaye am na ngelaw lu sedd guy loo xam ne bii day nekk ci jëmm ji, nga xam ne day def sens contraire.
Oxygène bi.
Oxygène bi, waaw. Nga xam ne plus moyen boobu dafa nekk ci jëmmu gileem gi. Gileem tamit noonu muy dencee ndox, noonu muy dencee ndox, noonu lay dencee aw ñam. Noonu mu dencee aw ndox ci biir, noonu lay dencee aw ñam. Da ngay gis bu guddee nii bëy di def, da koy daal def. Dana am lekk goo xamante ni guddi gi la koy génne, defaraat ko lekk gi ba nga xam ne estomac bi du am jafe-jafe. Nga xam ne kon buy lekk bu wóoree na ko mi ngi guddi, day taxañ. Nga xam ne la muy lekk bu guddee nag ci la, waaw, ci lay daal di génn pour xool na mu koy yóbboo ca fa la ñuy reesalee nekk. Noonu bëy di def, noonu da koy def. Nga xam ne te lépp ci, waaw kay, lépp ci biir gi lay nekk.
Nga gis ne kon gileem bokk na ci animal yi nga xamante ni bii day jëfandikoo lekk nu mu ko neexee, da ciy gaawtu ak façon bu mu ko neexee, waaye itam ci biir lekk googu tamit day jël lu baree bare bari denc ko ba bu guddee mu génn ko di ko yëy étape par étape. Nga xam ne yëy googee dana doon yëy goo xam ne da koy reesal, waaye bu bëggul mu rees rek xam na fa mu koy jaarale ngir.
Man am na jur gi ci des, jur yi ci des am na ñu koy def.
Waaw, bëy.
Da ngay ne ba guddi nga dégg ñu.
Bëy da koy def, waaw, bëy da koy def. Kon loolu ci jëfu gileem la bokk. Gileem ba tey bokk ci boo xoolee naar yi ñoom saw mi xam nañ njariñ li ci ëpp, xam nañ saw mi njariñam lan la. Da ngay gis ne saw gileem naar yi dañ koy dékk, léegi sax ñu koy tàmbalee jaay. Bu njëkk nag nit ñi ñuul ñi tàmbalu xamuñu ko woon, waaye xam gu ñu xam njariñu gileem tax na léegi buy gileem di saw dañ koy dékk ndax faj ga mu mën ci yaram. Bari na ñoo xam ne bu ñu koy dékkee ba noppi dañ koy segg di ko jaay par litre. Loolu du ñàkk sax ñi koy seetaan ñoom xam nañ loolu baax a baax. Ok, la muy jariñ nag bokk na ci ñi nga xam ne dañoo am li ñuy wooyee. Waaw, mooy gorge bi. Su fekkee ne enzyme dafa yàpp nit ki, wala ki nga xamante ni maanaam ak lekkam du gaaw a rees, wala ki nga xamante ni maanaam dafa am jafe-jafe sidit, yooyu lu ci gaaw la. Wala ki nga xam ne dafa amee ba tey prostate. Su fekkee ne am na ci saw moomee, bu doon tey jii da cee am lu mat litre ndox, da ci yokkaat beneen litre ndox. Bu amoon ci litre saw mi, da ci yokkaat litre ndox, daal koy baxal. Su ko baxalee ba mu bax, xam nga su ko maanaam lépp dansé rek, su xasee bax rek amatu toxique. Su ko defee ne ki nga xam ne da cee jëfandikoo bëgg faju, da ciy xelli kaasu ataaya ba mu fees, mu xëy naan ci balaa lekk dara. Bu demee ba añ ba noppi, balaa tàkkusaan mu naan ci kaasu ataaya. Loolee dafay raxas li nga xamante ni mooy deret ji, waaye da koy dimbale ci li nga xam ni mooy gorge bi. Bu fekkee dafa am ay saleté yu fa nekk, da koy génne, da koy raxas, da koy nettoyer. Day génne itam li nga xam ni mooy toxique ci nga xamante ni mooy yaram. Ndax fi mu doon bokk na ci gileem lu néew tawat la. Nga romb gileem gu ràgg lu raar la, donte amul lu mu lekk. Yàlla defal na ko karaama jooju.
Gis gu dee sax.
Waaw, ah. Waaw, te rey ñu ko. Kon gis nga ko. Waaw, lu raar la. Waaw, bëy wu medd ak gileem gu mi ngoog. Kon gis nga ne gileem kon sunu borom def na ci moom maanaam lu mën a gudd fan la, waaye lu mën a wér la. Gis nga ci moom tamit moom gileem bokk na ci ay karaamaam. Yàpp woowu saa boo ko reeree, bu reesee ci yow, tooke yu nekk ci yow day daal deñ ba ci ak njabar. Koo xam ne dañ koo def ak njabar, koo xam dañ koo fas, koo xam lu mu mën doon, saa bu lekkee yàpp gileem reere ko mu rees ci biiram, njabar googee day daal toj. Loolu yàlla def na ko ci gileem. Gileem yàlla def na ci moom oomam yooyu ko ki nga xamante bi dafay nekk mag ba pare di tuur ndox, ma nga xam ne dafay sawlal, moo xam mag la wala xale la. Oom yooyu nga gis ne karaw du fa sax ci oom yi, moo xam oom yi kanam yi, moo xam oom yi ginnaaw yi. Bismillah. Oom yooyu baax na ci kiy tuur ndox. Nam koy jëfandikoo ne bokk na ci su fekkee ne jël na ko mu mel ne lu koy def supp, bu ci lekkee rek lu mat ñaari yoon rek, da ngay gis ne bu doon tuur ndox da koy daal di arrêté. Bari na sax am na ñoo xam ne dañ koy takk, dañ koy def ab cëwri di ko takkal xale yi nga xam dañuy tuur ndox, wala mag ñi nga xamante bi dagg ci tuuti, waaw, wala mag ñi nga xamante dañuy tuur ndox. Loolee dina faj.
Ñaari façon.
Waaw.
Bi nga xam ne prostate ko waral.
Waaw.
Wala bi nga xam ne nit day jékki-jékki rek di ko def te du xam lu mu doon te du prostate.
Waaw kay, bi nga xam ne.
Loolu lu koy waral, rab da koy def wala la?
Waaw, rab dina def noonu, ndax xam nga sëñ bi boo xoolee rab bu duggee doomu aadama, maanaam di ko tuurloo ndox, kii tuur ndox day mel ne rab bi daf koy wax ne ko yaa ngi ci wanag wi, di ko nax ba mu mel ne dafa génn awra yi. Bu tàmbalee sotti ndox mi nag, mu jékki-jékki ne ko yalax, nga xam ne boo xoolee ñaare ki koy def.
Day rus.
Waaw kay, saa ok, saa bu saw mi accès rek, boo xoolee li muy njëkk def day tiit, teg loxoom ca La muy def loolu rab dina ko digtal nit. Waaye nga xam ne yow bi ngay dem wóor na la yow yaa ngi ci wana wi fa nga baaxoo dem, wóor na tamit yaa ngi ci fi ngay sotti ndox mi. Moo tax ñaare saa bu amee bu mu wóor na la génn na ci yow rek da ngay yeewu.
Boobu mën na koo faj.
Boobu da koy faj. Su ko defee, su fekkee mënu koo togg, mën na cee leel lu mu am lu mu tuuti tuuti, mu def ko ab cëwri, takk ko ci ndiggam.
Dana tax du ko defati.
Dana tax dutu ko defati.
Bu dee jigéen ji saw lal nag?
Ba tey bu dee jigéen ñu saw lal naka noonu kasaalika.
Xam nga jigéen daa am foofu ñaari yëf.
Waaw.
Jigéen joo xam ne buy saw.
Waaw.
Day sëy ak borom këram.
Waaw.
Ci biir sëy bi mu saw ko.
Waaw.
Te ñu bari ragal ko jàpp ne loolu.
Waaw, boobu itam rab la. Boobu yaakaar naa ne sax dañuy bañ ñaare, dañuy wax ne bu ko defee lu bari ku góor ko day faatu.
Waaw.
Loolu yaakaar naa ne wér na.
Waaw, baaxut kay.
Waaw, kon nag Boobu tam boobu faj mi daa xaw a xóot.
moom it lu koy faj?
Waaw, boobu moom faj mi daa xaw a xóot. Waaw, xam naa ne booba dina amaat yeneen yëf yoo xamante bi.
Kon ñu contacté la rek.
Waaw.
Kum dal daal na la Contacté.
Waaw. Kum dal rek na ñu xool. Waaw, su ko defee ba tey ñi nga xamante ñoo amee jafe-jafe crise. Crise nag ñaar la: épilepsie ak crise bi nga xam ne rab la ba tey. Bu dee ki nga xam ne crise normale la, meew gileem ak lem daf koy faj.
Bu ci jamonoy crise bi wala day tax du ko defati?
Waaw, day tax moom da koy faj carrément, day tax duutu ko defati.
Ni mu koy defee?
Ni mu ko defee, bu fekkee ne am na litre maanaam meew gileem, day def saa bu xëyee day xelli kaas bu ëpp bii, kaasu ataay bu ëpp bii tuuti, mu def ci li nga xamante ni mooy meew ba mu digg, mu jël lu toll ci kuddu supp, muy kuddu añ, natt ko ci li nga xam ne mooy lem ba mu fees, mu sotti ko ci, mu yëngal ko ba mu jaxasoo, mu naan ko suba teel. Bu demee ba woon tëdd des, mu def ko noonu litre.
Kudd gu tuuti wala bu yem?
Waaw, kudd gu mag de moo ci gën. Xam naa ne Waaw, kudd koo jaar.
koo jaar.
Waaw, kudd koo jaar. Kon su ko defee kudd googu.
Kudd andil ma.
Waaw, kudd googu bu ñëwoon ñu gën ko mën a waaw.
Ñaari façon kudd fi am, gu ndaw a ndaw ak gi ci des. Laajal kii mu andil ma ci ñaari yëpp.
Su ko defee moom Di yàlla.
Nit ñi jum.
Waaw, su ko defee su ko yëngalee ba mu jaxasoo, bu ko naanee rek balaa litre meew maa jeex, da ngay gis ne maanaam bopp bi li ko doon indi loolu mu ngi daal di dañ. Yemu ca sax, ki nga xam ne xel mi dafa naqari, lu mu jàpp Fàtte ko, ndax boo xoolee, boo delluwaatee ci cosaanul gileem, mémoire bi la, mémoire la baax le.
fàtte ko. Du fàtte.
Léegi nag kon meew mi nag boo ko dee naan ba tey da ngay gis ne kon da ngay yombal ak mokkal wala.
Baax na ci kuy gaaw a fàtte it.
Waaw kay, kuy gaaw a fàtte, ku naax, koo xam ne loo jàng doo ko mokkal, loo dégg fàtte ko, meew gileem gaaw na ci.
Xeetu surmenage daal.
Waaw kay, meew gileem, waaw, meew gileem gaaw na ci ak lem jooju nga composé leen.
Meew gileem xanaa amul cholestérol de?
Néew na ko nag. Waaw, néew, déedéet, bari lawu ko.
Du wàññi dara.
Waaw, déedéet. To nag boo demee nag ci suñu yeneen mbokk yi nag, da ngay gis ne daanaka dañ ci indi tuuti ay jafe-jafe. Waaye nag ndax gileem boo xoolee yàppam, dansé bi bariwut, ndax lu néew na mu bari cholestérol, ndax gileem ni dundi ni muy tax mook bëy ñoo yem. Ni xar am ñoom néew la leen ko. Xar ni mu duufee, yàpp gileem melwul noonu. Léegi nag soo ñëwaatee ci ba tey ci li nga xamante bi mooy yuur gi, bari na ñoo xamante bi dañ koy jëfandikoo ci wàllu sëy, waaye nag waxuñu yuuru gileem gu jigéen. Ndax fi doon xam-xam liy waral ñaare boo laalee di loo gis, boo xoolee ba ci digg ba yaa juum. Yuuru gileem gu jigéen doxul ci wàllu ngóora, yuuru gileem gu góor mooy dox ci wàllu ngóora. Su ko defee ne jëfandikaayu booba noo koy jëfandikoo, ndax yuuru gileem gi das koy weer, waaye fi mu ne nii boo xamul secret bi weer ba nag, mën nga koy weer mu doxe fa nëb, nga weeraat mu nëbaat. Loolee la koy waral mooy ñàkk xam nan nga koy weeree. Su fekkee da nga koo bëgg a weer, fexeel ba am maïs bi muy mboq. Mboq mi ngay dëbb, boo ko dëbbee nag ba mu mokk, da nga ko cay mel ne da nga koy xiiwaale ak Waaw kay, mu nokk pat.
Jaxase.
Soo ko weeree ci ker ab diir, da ngay gis ne day commencé wow. Bu woowee nag nga sàjjaat ba mu mokk, nga weeraat.
Waaye ci ker lañ koy.
Waaye ci ker lañ koy weer, waaw. Kon boo koy woor faaw nga weer, faaw nga mélanger ko ak li nga xam ne mooy mboq. Soo ko weeree nag ba mu wow, ba nga dëbb ko ba def ko ci sa ngisa, ni nga koy jëfandikoo mooy kuddu café, mooy kuddu bu gën a tuuti ci kuddu ya, moom ngay natt ba mu fees, nga tàngal demi kaasu weeru meew, Sotti ci yëngal naan suba teel, boo julee tàkkusaan nga def ko noonu. Loolu day tax nit ki bu doon dafa amee jafe-jafe ci wàllu sëy, day koy yombal pour mu mën a sëy. Bu doon day gaaw a àgg ci wàllu sëy, day tax du àggati ci wàllu sëy. Bu doon cër yi dafa dugg, cër yi day génn. Bu doon xel mi daaw nekk ci sëy, xel mi day nekk ci sëy. Ndax bu ñëwee ci gileem, dafa bokk ci animal yi nga xam ni moo dàq sëy ci animal yi, mook mbonaat. Gileem dina yéeg waxtu ak genn wàllu ci ab sëyam. Noonu mu mel nag, noonu la mbonaat mel.
Ndax naar yi ñoom Ahmed, gisoo ne ñoom danañ gileem dana ci fanaan sax ci sëy bi?
Dana yàgg lool. Dana yàgg lool.
Donc dañ naan da cee ne rek daanaka ba ña ko moom sax dañ leen di boole rek ñoom dem tëddi. Ñu ne ca rek.
Waaw, dana ci yàgg lool.
Dana ci yàgg lool.
Dana ci yàgg lool.
Ci man la di.
Waaw, kon loolu Ahmed mi ngi koy seedee. Nga gis ne Yàlla kàttan googu mu leen jox nag, nit suñu borom daf ko bind ci ak xarañ. Moo tax ñaare li am kàttan loolu dañuy fexe ba jël maanaam seen mémoire, ndax boo xoolee sëy mémoire da cee bokk ak xol ak awra.
Mémoire mooy xel la.
Waaw, mooy xel mi, waaw kay. Léegi awra bi tamit dis na ko jël di ko def supp, togg ko toggin boo xamante bi xañ na loolu sax yow yaa ma ci gën a xarañ. Waaye dis na ko booleeg lii nga xam ne mooy kooraay, mooy doomu witeen. Dis na ko booleeg li nga xamante bi tamit moom la ñuy wax rëb-rëb, boole leen togg leen mu doon genre supp. Nga xam ne loolu waxuma la jëmmi faj la muy faj ca wàllu ngóora, waaye day sawaral si diit yi, day tax tamit si diit yi def seen liggéey, day tax tamit maanaam tayel googee daal di deñ. Kon loolee bokk na ci awraw yi nga xam ne moom mooy awraw gileem. Soo ñëwee tamit ci li nga xamante bi mooy yuur gi ba tey, da ngay gis ne am na ñoo xam ne seen xel nangu na ko, dañuy jël yuur gi jaxase ko ak lem, def ko kol-kol, daa jékki-jékki rek gëmm rek daal koy lekk noonu. Loolu ñi nga xam ne seen xel nangu na ko, loolee baax na ci ñoom. Boobay li muy jëriñ day déparasité, day rey saan yi nit, lu gaaw la ci rey saan. Day taxi tamit li nga xam ne moom la ñuy wooyee man yu mu niiw walax njaan da koy produire.
Da koy yokk.
Da koy yokk, day yokk puissance su walax njaan yi. Ndax nit boroom xam-xam yi dañuy wax ne ngir mu am doom faaw mu am millions yi walax njaan. Léegi nag yuuru gileem googu nag da caa fees la dell. Nit ki bu ko dee jëfandikoo da ngay gis ne.
Ñaari kuddaam goo ci wax.
Ok, gin njëkk na wax ca li nga xam ne mooy lem gi.
Kuddu gi nga wax.
Kuddu gi laa wax ak meew mi. Waaw, lii leer na nañ.
Ku koy jariñoo kuddu gi dañoo.
Kuddu gi, waaw.
Waxuñ gu ëpp gi, waxuñ gi, gii lañ wax. Gii mooy kuddu koojaar.
Waaw, ah, moom noonu la tudd, koojaar. Waaw, léegi geneen gee. Waaw, geneen kuddu gu ndaw googu moom la ñuy def gannaaw boo defaree mboq mi ak yuuru gileem gi. Nattukaayam mooy bii.
Bu tuuti bi.
Bu tuuti bii mooy suba. Waaw, mooy suba ak ngoon.
Nga def ko ci kaasu meew.
Waaw, digg kaasu meew. Nga xam ne meew mi day tàng.
Bii nag pour lan la?
Bii nag moom la ñuy nattee lem ji jaxase ko ak meew mi. Nga xam ne pour ki nga xam ne dafa am crise te bëgg koo faj. Nga xam ne su ko jëfandikoo rek da ngay gis ne crise bi day daal di bàyyi.
Waaw, mais boobu bu dee crise rab nag.
Waaw, bu dee Waaw, bu dee crise rab dafa am leneen lu muy ànd lu neexut a waxtaane.
ñaari crise.
Loolu moom beneen domaine la.
Il faut contact.
Waaw, loolu moom il faut contact bi am. Waaye bu dee jëmmi saw rek te du rab moom, maanaam gileem gi fi muy sukkee oom yooyu boo ko leelee rek loo ci am lu mu tuuti tuuti boo ko takkee, maanaam bu dee xale la, bu dee mag, bu ko takkee rek mën naa daal di mucc ci. Waaw, ndawal gi njariñam bokk na ci ki njort na dañ koo njabar, moo xam des koo liggéey liggéey xam-xam bu ñuul, moo xam des koo liggéey beneen façon liggéey, moo xam des koo fas, moo xam nu mu ko mën a def. Waaye néew na nga gis ku ko reere xëy yaramam oyofut. Loolu moom ñi ko xam bari na. Waaye xam naa da ngaa bëgg a baaxee nit ñi rek pour ñu xam ko ngir mën cee jublu.
Sébrit si nag.
Ok, déedéet, noonu rek nga koy lekke. Waaw, noonu rek nga koy lekkee.
Waaye ma leeral ne bari na ñuy wax ne gileem dafa naqaree togg.
Waaw.
Bu laajee amin mi dana leen leeral.
Ah, alhamdulilah.
Gileem kenn du ko togg lu yàgg.
Moom benn mbax rek lay bax.
Benn bax rek lay bax loolu te nga téye leeral ko ni.
Leeral ko ñu bari dañ ciy trop.
Su xasee bu weesu benn mbax rek day tàmbale di dëgër. Moom day bax benn yoon rek nga teggi ko.
Nga teggi.
Waaw, moo tax mu Day daal di tàmbalee dëgër.
Day daal tàmbali.
Lu mu gën a baax rek di gën a dëgër. Fii nga di am 3 waxtu, 4 waxtu mu door a nangoo kii, waaw.
Waaye bax bu njëkk bi.
Mbax bu njëkk bi moom ci lay ñoree.
Ndax loolu am na ab bax bu njëkk bi, maanaam boo ko doon calculer ci ñaata minute wala?
Ay 20 minutes rek.
Bax rek, maanaam su baxee rek ndox mi tàng.
Su baxee rek.
Bu baxee rek ñor na.
Waaw.
Waaye boo tee bàyyi nag continuer day daal
Waaw, day gën a dëgër.
Day duggaat ci beneen programme.
Waaw.
Ah waaw, loolu.
Lu ci mat a baxel la.
Léegi bu dee ci wàllu mbaq gi nag moom, mbaq gi ak yàpp yi ñoo bokk ni ñuy toggee?
Ah, ñoo bokk lépp.
Ñoo bokk ni ñu ko toggee.
Waaw.
Ndax yeel yi dis na ko togg tamit comme ni ñu toggee yeel yi nag?
Nag.
Ci gànnaar.
Ah, day yéex a ñor de.
Day yéex a ñor.
Waaw.
Waaye dis na ko togg.
Waaw.
Ok.
Këb de wësër ba nag.
Këb de zéro moom.
Neex na de.
Baax nañ lool.
Mooy lan ak lan?
Muy res fi ak
Jigéen.
Jigéen, waaw.
Jigéen.
Moom la ñu boole.
Moom la ñu boole, waaw.
Lakk comme dibi.
Waaw.
Ba baax na de xanaa.
Baax na lool kay.
Neex na
Waaw.
War naa neex de.
Bismillah.
Léegi sëñ bi, loolu am na solo. Kon Ahmed, loolu mu wax rek pour ñi koy togg ndax. Waaw, sébrit, waaw, sébrit bi lu bari njariñ waaye lu bari danger, lu am solo sax yaa ngi laaj nga ko sëñ bi ngir ni ñuy seetaan, ndax xam nga sébritu gileem maanaam bu nee wax sébritu gileem bu am njariñ mooy laata muy laal suuf.
Te yokk suuf si daa taxoon man.
Laata muy laal suuf, nga xam ne buñ ko rendee, laata ñu koy yëlëb ci suuf sax, comme noonu ñuy def bàq nag, ci liñ gëstu foofa la amee njariñ, ndax dañuy wax ne bu xasee laal suuf,
Kaay.
sébritu gileem bu xasee laal suuf, soo ko dee suuroo kaso day yomb ci yow. Waaw, waliyaasu billah. Te nii boo gisee maanaam di jëfandikoo xam-xam loo xam, ndax bari waa na fi mu nii koo xam ne da ngay ñëw fekk gileem gu dee rek, ñu yàq sébrit ma ca côté pax ma rek, nga commencé ñëw gis ni ñuy jël rek nga jël. Foofee am na gaaf boo xamante bi ñu bari na ragal nañ ko ci loolu. Bari na ñoo xamante bi bu xasee laal suuf rek, dañuy wax ne boo ko suuroo mu doonee bu nekkee saxaar rek, mën naa doon beneen programme ci yow. Te loolee mën naa, waaw, bu sébrit bi, waaw, sébrit bi bu xasee laal suuf ba ñu yàq ko ci suuf si, soo ko laalee di ko suuroo mën naa indi jafe-jafe kaso.
Mais bu nekk ci biir mbàq.
Waaw kay, ma njariñam dëgg sax mooy mu bañ a laal suuf bu nekkee ci biir.
Da nga koy tibb ca Wut foo ko sotti ci perméable wala dara.
Waaw, tibbee ko ca mbaq ga. Waaw kay, denc ko.
Léegi dem weer ko fenn.
Dem weer ko fenn ba mu wow, nga di ko suuroo.
Waaye doo bàyyi ñu tasaare ko suuf nga.
Waaw kay, nga di ko sël. Waaw, loolee ñaare bari na ñoo xam ne wii dañ koo gaafal, ragal ko, ragal ko.
Te nit ñi xamuñu ko.
Te nit ñi xamuñu ko. Kon
sébrit si moom boo ko wowalee lu mu man?
Waaw kay, sébrit si boo ko woolee dañ koy jaxaseeg cuuraay liban di ko suuroo. Loolee dina tax maanaam am yomb la. Bekkoor du la yomb daal, da maanaam day naatal nit.
Dina dindi ay.
Day dindi ak, waaw, day dindi ak umu. Waaw kay, day génn ak kumte, day xëcc am te day.
Neefere yi nag?
Waaw, neefere yi tamit moom am na solo lool. Fi mu doon nii am na ñi nga xam ne si dañoo am ndeysaan, damaa xamul nag loolu dina neex a xam leen, maanaam soxna suy bañ lal, ku bañ ab jaxasoo.
Waaw, loolu am na.
Waaw, am na ñoo xamante bi seen soxna dañuy bañ loolu.
Ma duñ ciy bañ.
Ah waaw, xam naa ne.
Am dañoo amee rab. Jaaxal.
Loolu xam naa boo laajee suñu parce que ñàkk mu am ci xam-xam.
Lal bañ gi laa xamul mooy lan. Te du am sabab.
Ah waaw, damaa yaakaar ne du ñàkk. Waaw, loolu nag de du neex a doon.
Ci yoon wu njëkk yi wala après?
Waaw, moom kay mën naa nekk sax, mën naa nekk koo xam ne yàgg na lool ci sëy bi, waaye day mel ni rek loolu da koy bañ. Waaw, waaye loolu daal bu dee ku la lew daal, neefere yi gileem yooyu boo ko amee nga def ko ca fa muy teg boppam, moom baax na ca. Waaw.
Day tax mu bëgg ko.
Waaw, dana tax daal mu yombal ko la mu bëgg. Loolu bokk na ci loolu, ndax fi mu doon nii gileem.
Bu ñu neefaree gileem te desee na nga far ko man.
Waaw, bi ci topp mooy Sëriñ bi, neefere gileem ba tey it, maanaam benn neefere bu tojut, benn bi boo ci jëlee rek nga am maanaam lu mel ni nga tool boo bëgg mu naat, nga bàyyi ba Yàlla ji taw, nga jël neefere boobee suul ko ca ëreen ja wala ca dugub ja, xos la ci ab tool. Waaw, loolu itam xos la ci ab tool. Bi ci topp tamit neefere gileem ya lu toll ci 100 dis na ko def ci ñeenti xibla ci wàllu kër. Waaw, loolu xibla bu ci nekk ñu def fa benn 20, 20. Waaw, ñeenti koñ yi. Muy ak digg bi muy waaw, 100 bi mooy séddale koñ bi. Su ko defee loolee tamit baax na loo ci kër. Waaw, da ba lim nañ ci ay yu baree bare yoo xamante bi mënee su koo lim, waaye ci njariñ, waaw.
Benn bi mel na ne def ko ci oto baax na, dana tax du accident.
Waaw kay nag. Waaw kay.
Benn neefere gileem.
Benn neefere gileem mi ngoog. Kon loolu waaw. Bi si toppi mooy dis na bind xunóotam ngir ñi nga xamante bi dañuy ragal am jafe-jafe ak yoon. Boo bindee xunóot, lem ko, jël ca neefere yooyu lemaale ko, def ko téereeb óom, dina tax maanaam Yàlla dina la musal ci ayu kaso. Ndax fi doon tëj gileem du yomb ci kaso. Gileem moom jàpp ko yombut. Kon loolee waaw, mi ngoog. Yooyu ci ay misaal la. Bi si topp mooy nopp yooyu itam njariñam bokk na ci maanaam nit ku bëgg information bañ dara ump la. Gis na ko booleeg reen bu galandu aw yoon, maanaam aw yoon ab reen jéggi ko, nga xoos ca kaw, jël ñaari nopp yooyu ñu séexar ko, ñu takk ko. Boo ko defee nag ki nga xamante ni maanaam dafa nekk chef de quartier wala koo xam ne dafa bëgg information yoo xamante bi benn du ko raw, nga bëgg lu xew ci maanaam quartier bi rek nga xam ko, ñaare foo ko suul rek information yi lu xew rek moom da nga koy daal di yëg.
Ah, kooku dana sonn.
Waaw, moom loolu itam loolu waaw, loolu moom ba tey ci secret yi kii la. Bi si topp mooy gileem waxtaan moom daa jafe nag, waaye lu am njariñ la.
Mu jafe.
Waaw, borom xam-xam yi nga xam ne gëstu nañ daal dañ ne ni ñu koy reyee mooy metti ba buy dee da koy tojaale.
Nga fekk ko mu normal dara jotu ko daal jafe na.
Waaw.
Waaye boo ko mënoon a am nag.
Waaw kay, boo ko mënoon a am daal. Liñ ci wax daal ci maanaam ci secret bokk na ci ki nga xam ne da ngaa bëgg téye alal ju baree bare bare bari, da nga koy raxasoo. Saa boo xëyee raxasu ci, waaye du doon benn fan nag. Dangay def saa boo xëyee rek raxasu ci rek, séndal sa loxo yi ci ab taal. Nga dox uti ji la nga maanaam lu rëy, waaye day fekk nag.
Ci dolli ndox ba mu bari.
Waaw, mën nga ci dolli ndox ba mu bari. Waaw, loolu daal di ko raxasoo bokk na ci ki nga xam ne daal bëgg naa jàpp lu rëy. Ñi nga xam ne dañuy dox ci wàllu marché ak xeet yooyu.
Léegi nag buum gi ñu yeewoon ci nos bi. Bi ñu koy rey fi ñu ko takkee woon ci nos bi.
Waaw.
Buum googu luñ ci wax moom it am na njëriñ daa mel ne.
Waaw, am na njëriñ kay. Waaw, ndax xam nga maanaam lu yéeme la sax, maanaam buum googu des na ko jëfandikoo ñi nga xamante bi dañoo bëgg maanaam yilifaate. Kilifteef day dox ci kilifteef. Ndax boo xoolee gileem saa bu juddoo la ñuy tàmbalee lañ koy defal nos. Ndax am na fu muy àgg kenn mënu koo jàpp ba di ko def nos. Kon saa bu juddoo rek Lañ koy commencé bënn, waaw.
Dañ koy bënn.
Takkal ca nos. Bàyyi ko, waaw, tàmmal ko ngi bàyyi ko xel. Ndax fi mu toll nii jaaro soosu ngay gis lu muy tuuti tuuti moo koy giide. Léegi nag Waaw, bu jëmmi buum gi rek.
buum gi day ànd ak jaaro bi.
Jaaro bi sax leneen la, waaye jëmmi buum gi moom dafa am yëf yu muy àndal. Dafay am des na ko boole once bi nga xam ne mooy jàpp jën, jën bu mag. Nga xam ne dis koy booleeg moom am yu ñu ciy def.
Wax li ñu ciy def rek.
Waaw, xam naa yooyu, xam naa des koy lem rek, waaw. Yu daal sëñ bi xam naa ne la biir nga, waaye foofu daal.
Waaye jëmmi bopp bi nag ci boppam, jëmmi bopp bi nga xam ne dara jógu ci moom lu mu man.
Waaw, jëmmi bopp bi nag ba tey ab samp la. Jëmmi bopp bi ci boppam gis na ko jël, nga xam ne nopp yee da cay nekk, làmmiñ wa kenn du ko ci dagg, bakkan yee naka noonu kasaalika. Su ko defee tamit ki nga xamante bi dafay sanc ab dëkk, waaye mu doon boroomu dëkk, mu bañ a doon boroom kër. Ndax boo xoolee ci galaaj, galaaju borom dëkk ak galaaju borom kër.
Waaye lii nag galaajug borom dëkk lay doon. Moom mi nga xam ne moom ab dëkkam yilif ko. Moom mooy jël bopp boobu daal koy gas ba mu xóot. Waaye xam naa ne li muy àndal mënees su ko wax lépp.
Ah, waxal rek.
Ah.
Dana baax.
Waaw. Dañuy dem ci këram gi nga xam ne moom moo ko moom boppam. Mu gas lu tolloog maanaam dojor bi ba ci óomam. Moom nit ki ko nga xam ne moo ko moom. Dojor ba ci óom.
Daanaka mètre rek.
Daanaka mètre la, waaw. Su ko defee, mu jël bopp ba dugal ca. Daal di jël kilo xorom sotti ca. Kilo kooraay def ca. Kilo këriñ def ca. Kilo suukar def ca. 100 déggi sump def ca. Ut nag lu toll ci litre ndox. Mooy kilo rek. Sotti ci muy mujj. Soo dee nga daal koy maasale. Loolu daal ki nga xam ne daal Day sanc dëkk.
day sanc dëkk.
Daana def loolu.
Lu muy jëriñ ci dëkk bi?
Li muy jëriñ ci dëkk bi mooy day tax maanaam ku ñëw dina xam ne kii kat mooy boroom dëkk bi. Te it nit lu mu yor, pexe yu mu yor, saa bu ñëwee ci yow de maanaam day oyof. Ndax fi ne boo xoolee gileem saa bu maanaam lu dul gileem saa bu jaaree ci ay maanaam jur day fes lool. Fes googee muy fes nag bopp ba fu mu suulee woon noonu la kookee mel. Nga xam ne kon saa boo xëyee képp koo xam ne ñëw na foofu rek ni gileem mel ci jur gi noonu ngay mel ci, waaw, noonu ngay mel ci.
Ñeenti tànki gileem.
Waaw.
Ndax amul luñ ciy def ci kër?
Ah kañ, ah kañ. Waaw, ñeenti tànk yi noonu mu mel nag ni tànk yi, tànki kanam yi ak tànki ginnaaw yi. Ba tey tànki kanam yi dañ koy suul ci xiblaa kër gi, tànki ginnaaw yi ñu suul ko ci sawu kër gi. Ba tey it bopp ba tamit mën naa nekk ci digg kër gi.
Nga xam ne daal day mel ne gileem gi ni mu taxawee Jublu penku.
waaw kay, noonu lay taxawee, waaw kay. Waaw, noonu lay jublu penku.
Bopp bi ne ci digg bi.
Bopp bi nekk ci mi ngoog.
Ñaari tànki kanam yi.
Waaw kay.
Ne ci ndeyjoor ak càmmoñ.
Waaw kay.
Tànki gannaaw yi Ne ci sowu.
Mi ngoog. Waaw kay.
Loolu mi lu muy jëriñ ci kër?
Loolu li muy jëriñ ci kër day tax kër gi diis ko ñaaj ba num la neexee def ko defee ni wala lu bon lu nekk, lu bon lu nekk nga buub xëpp ci, wala maanaam ku ragal ñu upp kër gi ci léeje ko, wala nga ragal kër gi ñàkk wërsëg. Ndax fi doon gileem kat lu mu ñàkk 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 bu tëddee rek dina am lu mu lekk. Kon nag dañuy wax ne boo ko defee ci kër bekkoor moom mun laa jàpp kër googu moom noppi naa bekkoor. Noonu lay mel, naataange dafay yomb. Ay.
Damaa dégg ñu naan gileem kenn du ko rey guddi.
Waaw, loolu tam gaafal nañ ko. Loolu gaafal nañ ko. Xam naa nag la tax ñu gaafal ko bokk na ci gileem bopp daa rëy.
Daa rëy bopp rek.
Waaw, bopp daa rëy. Fi mu ne boo xoolee ñaar sax ñi koy rey boo leen bàyyee xel da ngay gis ne ñoom nit ñi am nañ tuuti ak wuute. Waaw, ñi koy faral di rey. Boo seetloo ñi nga xam ne ñooy rey gileem ak nit ñi am nañ tuuti ak wuute.
Xanaa am jeexit.
Xam na am jeexit ci ñoom ndax deret yi gileem daa foor benn, ñaareel bi gileem bopp bi daa rëy. Di ko dëkkee di ko rey normal lu jafe la.
Sax mel sax am na ñu naan ku amagul 40 at waroo ko rey.
Waaw kay. Mi ngoog ñoo xamante bi dañuy ragal maanaam gone di ko rey. Ak it ñuy ragal jigéen ñu koy rey jigéen di ko fekk. Ndax waaw, ndax mën naa génne deret yi mbërëg ci boo ko ci waxtu boo ko dul gis.
Kon fekkee rey gi baaxul ci jigéen.
Déedéet.
Di ko seetaan.
Surtout gilee jigéen ju ndaw, waaw.
Waaw, loolu kon mën naa xam.
Waaw, ndax fi mu nii.
Da ngay gis buñ koy rey fi màggal gi mbooloo bu bari. Ay jigéen dañ cee ne di ko seetaan. Te xamuñu ne baaxul.
Waaw, bi ci topp tamit xare maanaam ñu koy waxee di xale bu jongagut. Deretam jooju laal sa kanam ba tey ragal nañ ko.
Lu muy yàq?
Mën na ko tëleloo. Waaw, te ni moo mbëtt mu yàlla yi nit ñoo yem ci côté boobu. Deret joojee ki nga xam ne jongagut mu bañ a laal kanamam. Te ni jigéen ñi nga xam ne gisagun baax bu jàkkaarloo moom ñu koy loj ñu koy def noonu, deret jooju yi génn mën naa jeexantal ci moom ba ëmb bu toog day koy jafe. Kon gis nga gileem lu yàlla def ci moom.
Der bi nag.
Waaw, der bi xam naa ne bu dee ci der bi nag moom foofu dafa bari yoo xam ne dana naqaree leeral.
Yax yi nag.
Waaw, yax yi tamit, yax yi ba tey ñi nga xam ni maanaam seen gëm-gëm àgg na ci càngat. Dañuy wax ne maanaam mooy maanaam lu barke loo xamante ni maanaam lu amul barke lu nekk loo ko booleel mu am barke. Yaxu gileem. Nga xam ne tey jii buñ la joxoon loo xam ne da ngaa jàpp ne ay nax la. Soo amee yaxub gileem def ca Da nga ci am lu kawe sa njort.
Kon moom dong mën nañ koo téye ba mu wow.
Moom dong.
Di ko def ci ndox di ko sangoo.
Di ko sangoo.
Day dindi lan?
Day dindi cat. Surtout nag boo amee yaxu pérex werex ba.
Pérex werex mooy lan?
Pérex werex xanaa nga xibaar nga gën ko leeral nit ñi rek. Pérex werex dafa mel ne mooy misaalum, mooy comme weñ gii rek.
Yax bu amul lëm.
Waaw, yax bu amul lëm. Waaw.
Bokkut ak faalaan rek.
Bokkut ak faalaan.
Bokkut ak faalaan rek. Pérex werex xam naa ni dama bëgg nit ñi xam ko.
Waaw, moom de mel na ni pérex werex daal sëñ bi mooy ci misaal rek big boo génnee raccord bi rek.
Jëmmi garis gi ci biir ndawal gi ndax amul lu
Ah kañ, ah kañ. Loolee bokk na ci jigéen ju dul yëg bànneexu sëy. Waaw, jigéen ji nga xam ne du yëg bànneexu sëy.
Waaw, loolu am na.
Waaw, am na. Ndax la koy def daa bari, xam naa ñu ñëw ci tuuti. Jigéen ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal dañ leen di jongal, ñu yëg bànneexu sëy day jafe. Jigéen ñi nga xam ne dañ leen a siif, ñu yëg bànneexu sëy day leen jafe. Am na jigéen joo xam ne rab a koy gàllankoor ba mu bañ a ñàkk yëg bànneexu sëy. Waaw, du ko neex. Ñett yi ñoo.
Day dellu ci li nga doon wax ci njëlbéen gi rek.
Ok.
Day bañ lal xom.
Waaw, day bañ lal, waaw. Ñett yi am na. Ni muy dalee góor tam, ni muy dalee jigéen noonu lay dalee góor. Léegi nag bu fekkee ne jigéen ji nag day sëy te du yëg bànneex, loolu nga xam ne moom mooy nebbon bi, muy graisse googu nga wax, dañ koy ruyal. Su ko defee, bismillah, bismillah. Bu ko defee, xam naa émission yëpp de, émission bii ci dàq, émission boo xam ne da ngay waxtaan dina attaaya. Waaw, émission bi yëpp daal moom da ngay waxtaan rek. Waaw, lépp bëgg nga nit ñi jariñu rek. Waaw. Doon yi dina ci gis koo xamante bi faju naa faju faju ba sonn, te waxtaan wii ci lay jëlee ak pajam, te du fay dara.
Waaw. Afalaa yanzuruuna ilal ibili kayfa xuliqat.
Ok, ok.
Suñu borom lu mu dem ba ne xoolal ni ma ko bindee.
Ok.
Loolu xam nga ne njëriñ kese la.
Kon njëriñ kese la. Su ko defee kon suñ ñëwee ci graisse googu nga wax, buñ ko ruyalee ba mu ruy, léegi ki nga xam ne dafa am jafe-jafe boobu day jël kuddu añ gi rek, comme kuddu googu nga wane woon gaa yi, kuddu gu mag gi moom lay tàng ba mu fees, mu naan ko suba teel. Bu demee ba reer ba noppit mu mujj ci biiram. Loolee day tax day yëg, day am yëg-yëg.
Graisse googu mu du wàññi dara.
Déedéet. Ndax fi mu ne nii dafa am côté boo xamante bi daanaka boo xoolee diw rek la. Boo xoolee loolee funki ca kaw, te koy wooyee mooy jëgëñ bi.
Jigéen bi.
Jëgëñ bi. Boo xoolee lépp graisse la.
Boobu ngay wax wala graisse gi ci Waaw, jigéen bi nga wax.
Waaw, boobu laay wax. Waaw, jigéen bi laa wax.
Jigéen bi moo neex lool moom.
Ok.
Moom la ñu boole graisse bi.
Moom la ñu boole graisse, waaw.
Mooy këb de wësëru.
Ok, loolu xanaa Ahmed xam nga loolu.
Non, defaral na ma ko fi.
Ah.
Këb de wësëru.
Waaw, boobu lu muy def ci jigéen moom xamu ko. Ah, waaw. Waaye neex na.
Amuñ problème mu jigéen ñoom. Amuñ problème boobu. Dañoo bëgg boobu.
Sëñ bi daal.
Ah, gileem, macha Allah.
Gileem a ngoog. Waaw, gileem daal bari na njëriñ. Ba nga xam ne kon jigéen bu am jafe-jafe boobu, bu ko dee naan rek suba teel ak bu reere ba noppi.
Dana mujj bëgg ko.
Dana mujj, waaw, day daal di soppi kii. Am na ñoo xam ne sax dañ koy def diw.
Damay dégg nit ñi ñuy tooñ nit naan ko yow da ngaa bëgg jigéen ndax da ngaa mbaa da ngaa lekk yéeru gileem.
Yéeru gileem, waaw, ok, waaw.
Loolu andi baax baax boobu.
Waaw, mooy li xam nga gileem, maanaam moom lu màggat màggat, lu màggat màggat du ko tere sëy. Gileem lu màggat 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 du ko tere sëy. Kattan googu nag moom laa wax sànq, ndax boo xoolee lu ci ëpp ci mémoire bi lay toog. Moo tax mémoire bi nag boo xasee jëfandikoo nag ñaare,
Sa xel da cay ne.
Sa xel da cay daal di nekk. Ok, moo tax boo xoolee ca ñey jàngale programme boobu dañ lay wax ne ki amul soxna bu mu koy faral di ko jëfandikoo, ki xam ne amul soxna na koy moytandiku, ki am soxna nag mën na koy jëfandikoo. Kon yuur gi moom amul ngaañ. Léegi nag am na ñoo xam ne bu ñu ko jëfandikoo seen bopp day metti. Léegi li waral seen bopp di metti, bu fekkee ne dañ ko lekk ci tooyaay bi dina metti bopp. Waaw, tooyaay bi. Am na ñoo xam ne buñ ko boolee lem, buñ ko lekkee noonu rek mën naa metti bopp, ndax yuuru gileem ak doomu aadama dañoo am tuuti ak wuute, ndax bee dafa fort. Moo tax kon boo ci jël bul topp rek sa nafsu, ma ngi ciy jël lu yem. Ok, essaim.
Di ko bàyyi mu bañ a jënd woto bor.
Ok, loolu.
Bor nag yi ci bëri baaxul.
Waaw kay, ndax waaw, ndawal gu yees, waaw. Kon yooyu bokk na ci. Waaw.
Macha Allah, kon nag léegi nañ dem ci fas.